Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.
Ami internet de Feeling Dakar TV, naqar ak tiis la ñu daal di dikkee ci génnu ba àdduna ki nga xam ne moom moo di Mbaye Sir Seck, nekk ab rakk bu góor ci ki nga xam ne moom moo di Coumba Gawlo. Daal di nañ xamal ni que niki ce matin daal dinay rek wuy ji boromam. Mu mel ni que moom mi le di ndem si Yàlla Mbaye Sir Seck, gannaaw ab feebar boo xam ne jotoon na ko tëral ba daal di koy rek affecté bu baax a baax. Mu mel ni que daal dinay rek mujjee wuyu ji boromam. Ci noonee moom mi le di Coumba Gawlo, gannaaw ab programme bi nga xam ne tegoon na ko ñeel rek célébration wa 40 ans de carrière, la mu ca xam ne mooy jamono ji dina taxawee tembe pour rek mën a defaraat boobee programme, rawatina dëkk yi nga xam ne fas yéene woon na fa dem ci weeru ma décembre gi la ñu nekk, muy Gambie, Maroc ba ci Côte d'Ivoire. Moom mi le di l'artiste Coumba Gawlo, gannaaw ñaa génnub àdduna frère am boobee di wuyoo ci turu Mbaye Sir Seck, la mu xamle mooy mu ngi rek defaraat, dina defaraat boobee programme. Ñu koy ñaanal Yàlla yeesal yërmande ci kawam, waaye aussi xaare ko àjjana yi gën a kawe. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.